Xam-xam nekkul ci bopp, xam-xam nekkul ci yuur, ci xol la nekk.
Ah bon?
Ci ruux la nekk effectivement.
Ah bon?
Xam-xam nekkul ci bopp. Am na ñu am xam-xam te amuñu yuur. Yuur am na rab yoo xam ne dañu intelligent te amuñu cerveau. La méduse benn rab la boo xam ne mi ngi nekk ci biir géej, dafa intelligent, day tendre ay pièges, dafay xalaat te amul yuur, amul xol, Amul dara, kenn xaw xam ruux gi mi ngi ci yaram bi yëpp.
Nu muy xalaatee?
Mooy boo koy xool, mooy rab boobu mel ni para, day mel ni para bu weex ci biir géej, di nga ko gis, day mel ni xob nii, day weex ni mel ni kii. Dafay intelligent. Le blob amul cerveau te dafay intelligent, day réfléchir. Fu muy xalaate? Ruux.
La ilaha illa.
Mais cerveau, rôle dafa am benn rôle bu muy jouer rek, mooy dafay permettre nga mën a, dafay mel ni bouton clavier yi ngay jaare pour mën a jot ci information bi nekk ci sa biir ruux, xam-xam bi nekk ci sa biir ruux. Fatiha bi nga mokkal, mën a bëri rek ni la jàngal fatiha. Boo nee imaam jàngal fatiha rek, maanaam synapse bi day am, cerveau bi day commencé connecté, recherche ji information bi, fatiha bi. Mu mel ni man la génneel fatiha ci sa ordinateur, nga jël sa ordinateur rek laal, bind touche yi, bind tak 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 tak, fatiha bi ñëw. Xam nga, mais xam nga tey ji mën laa génneel ma fatiha bi ci ordinateur bi, doo dajji ordinateur bi pour génnee fatiha bi ci nekk, film bi ci nekk. Mais bu touche rek ngay laal. Donc yow tamit, bu ma soxlaa fatiha bi nekk ci sa ruux, doo dem génne ko, damay sa cerveau ngay jaar, mu indi information bi, nga jàng fatiha bi. Moo tax mémoire dëggantaan ci kii la, yëg-yëg bi nit di am ci bëgg ak bañ, ci ruux la nekk, nekkul ci xol.
Xanaa mooy subhaana alladi xalaqa al azwaaja kullaha mimma tumbitu al ardu wa min anfusihim wa mimma laa yaalamuun.
Wa mimma laa yaalamuun mooy li ngeen mënul comprendre. Xam nga, xol dafa nekk li nga xam ne moo représenté manifestation la, bërëb bi ñaar yooyu di manifesté wala mooy ruux ak nafs. Foofu la ñuy manifesté ñoom ñaar seen divergence, seen woroo, seen wuute. Sa xol bi lii naan la defal lii, lii naan la defal lu baax li, lii naan la defal lu bon li. Ñoom ñaar ñooy xëccoo foofu, ñoom ñaar ñooy pompe xol, ñoo ko bokk, ñoom ñaar ñoo ko séddoo. Ñoom ñaar ñooy ànd, ñoom ñaar ci boppam, ruux ak nafs ci boppam, ñoom ñaar ñooy pompe xol. Bu ñu boo demee, moom la ñuy wax les deux nœuds de contraction des parois du cœur. Dafa am ñaari fil, ñaari câble, biy jóge ci nafs bi, biy jóge ci ruux bi. Ñoom ñaar ñoo fixé wu ci xol bi, tax xol bi naan pëk pëk noonu di pompe. Ku nekk di def ay décharge, muy pompe, nga fay yéegee ñaar yëpp. Moo tax ci xol bi ngay bëgg Yàlla, waaye ci xol bi ngay bëgg sa jabar, te ñaar yooyu warul ànd. Fi nga ci sa xol ngay yëg Yàlla, ci sa xol ngay bëgg sa jabar. Pourquoi loolu? Nit bu ñu dindee xol bi, greffé ko, mondel ko xolub jàmbur, la mu bëggoon lay bëgg, ñi mu bëggoon lay bëgg. Pour lu tax loolu?
Ah bon?
Waaye
Buñ ko greffé beneen xol bu dul
beneen xolu nit, du bëgg jabaru kooko, jabaram lay bëgg ak ay doomam.
Waaw.
Mais xol yi bokkuñu.
Voilà, parce que loolu moo lay wan ni kon yëg-yëg boobu, cofeel boobu ak bëgg boobu nekkul ci xol bi, mais fa lay manifesté woo.
Mais ci ruux bi la nekk.
Mais ci ruux bi la nekk.
Ci ruux.
Allahu akbar, waaw, wax ji leer na de.
Voilà, fa lay manifesté woo, mais ci
Layaa.